Dama gëm ni Sénégal mi ngi soog a tegu ci loxoy seytaane, te fu leer laa ko teg.
Kon boobu ba tey
Non, gisoo ko mu dem ci télé burkinabé yi naan.
Da nga jàpp ne yéen a ngi doog a xeex, boobu ba tey xeexoo leen woon.
Commencé gul woon ndax ndekete commencé gul woon.
Ndeke boobu ba tey.
Xeex bi commencé gul woon sax, commencé gul.
Yéen a ngi doog a am.
Ci kanam la gars yi di comprendre, xeex bi commencé gul sax. Xam nga lu tax Sonko, xam nga lu tax mu grave? Mooy day adapté wu comme caméléon. Moom dafa dem Burkina Faso, toog ci télé bi. Xam nga lu wax ci télé bi? Mu ne moom Sidiki et kii, les Burkinabé là, les comédiens burkinabé.
Waaw, mu ne Ñoom laaj.
nee na ñoom lay seetaan. Voilà, nee na ñoom lay seetaan. Mooy maquette man bi rek nante la, fu mu dem day adapté wu. Ba mu demee ci jaaykatu uude yi nekk Médina, xam nga lu leen wax? Dàll yi ñun yii ma sol njaay la, dàllu ngaay la, il faut ñu leen di jàppale di jënd dàll yi. Moom bi mu faloo, dàll yi muy sol ay ñaata ñaata euro lay jar. Ñoom ñëpp moom El Malick Ndiaye, ñun ñëpp seen dàll yi xamul tax mu nduroo noonu, ñu mel ne ay njulli noonu. Seen dàll yëpp même kii la, même kii la, ay dàllu kii la, ay dàllu occidentaux la, ay dàll yoo xam du dàllu Sénégal, du consommé, du dàllu Sénégal, du consommé local, du Sénégal lañ ko defaree. Xam nga, c'est-à-dire dama la bëgg ne fu mu dem rek day adapté wu ci loolu. Léegi nag lan moo tax mu dem Burkina Faso? Après lañ koy xam. Man Ousmane Sonko, man wóolu ma ko ci dara, wóolu ma ko ci dara. Lu mu def rek am na lu tax mu di ko def, am na lu muy préparé. Xëy na ñun ñoo ko xamagul. Man léegi man comprendre na Ousmane Sonko bu baax a baax a baax. Xaw ma lan moo tax mu dem Burkina Faso, soit peut-être affaire homosexualité bi la bëgg ñu fay ko, wala coowal góor jigéen ñi, wala mu am leneen lu muy, mais am na leneen lu làqu ci ginnaaw loolu, mais Afrique ñoru ko.
Ah, pourtant nag Afrique, ni mu waxee dem ci entretien bi, wane na ne Afrique ñor na ko de.
Wax nga may wax de, yow wax nga may wax.
Nee na oui pour des partenariats, mais ay partenariats yi nga xamante ne africains yi dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax. Wax na tamit ci li nga xamante ni moom moo di monnaie bi, wax na tamit ci li nga xam moo di panafricaniste bi.
Monnaie bi, yow wax nga may wax de, wax ak Ousmane Sonko, parole ak Ousmane Sonko. Est-ce que dégg nga lu ma la wax bu baax a baax? Eh. Mooy koo xamante ni bu taxawoon léegi léegi ne seytaane wala nañ jaamu seytaane, nga gis ñu ko défendre ci internet bi.
Gars yi, Abdou Karim Gueye bu tàyyiwul duñ tàyyi. Abdou Karim Gueye bu tàyyiwul rek duñ tàyyi. Abdou Karim Gueye bu tàyyiwul rek duñ tàyyi quoi. Dégg ngeen li mu wax ci Ousmane Sonko, ñàkk yar gi lu toll ne El Malick, premier président de la président assemblée, premier ministre Ousmane Sonko, président de la République Bassirou Diomaye, mu ni seen dàll yi ni nuróole mel ni ay njulli. Waxu en lay wax ak waxu sokor. Léegi nee na Ousmane Sonko comme caméléon quoi, fu mu dem rek, maanaam kàkkatar daal, fu mu dem day nuroog ñoom. Nee na fu mu dem day nuroog ñoom. Mi ngi naan Burkinabé yi Sidiki et Sidi lay seetaan quoi, mooy seen comédien yooyu. Nee na dem na foofu di wax loolu, mais moom loolu da koo metti. Yow moo lay won ni xamoo dara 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 dara. Yàgg naa laa wax ne la demal jàngiwaat, xamoo dara. Gis nga, diplomatie dafa bokk ci boo jógee ci am réew wala boo jógee ci am réew war a dem ci meneen réew, da ngay laaj culture réew mooma, da ngay laaj culture réew mooma. Waaw, comme tey par exemple bu benn président doon ñëw fii wala benn premier ministre, mën na laaj ñu ne ko mais Wally Seck bokk na ci ki nga xam ni Sénégalais yi moom la ñuy gën a déglu, surtout jeunesse bi. Bu di mu déglu ay quelques sons yi Wally Seck, bu ñëwee ne même Wally Seck dama koy déglu. Loolu dafa bokk ci diplomatie. Mais ñàkk xam dara mooy toujours li ngay wax nii. Nee nga yéen a ngi door a tàmbali xeex. Dem nga ci vidéo bi, dem nga ba ni xeex Ousmane Sonko ci jaamu Yàlla la bokk aussi. Nee nga yéen a ngi door a tàmbali xeex bi. Nee nga seen dàll yi nii niróole nii. Yow da nga soxor, soxor moo la jàpp. Bu nit soloo sax nga mer, bu nit soloo sax nga mer. Mais Ousmane Sonko, ku ne xam na ni panafricaniste la, Afrique la gëm ak Sénégal. Mais tout le temps boo génnee rek da ngay gën a xeeblu sa bopp. Tout le temps heure boo génnee da ngay gën a xeeblu sa bopp quoi. Nee nga Ousmane Sonko lu mu la wax gisagul gi, nit ñi gisagul dara. Waaw, parce que dinañ gis yeneen yu gën a garaaw. Dem nga ba ni xañ na affaire góor jigéen gi la doon jéem a masqué moo tax mu dem Burkina. Mais fii affaire góor jigéen kan moo ko fi wax? Yéen, yow ak Mame Matar Gueye, te yéen ay politiciens ngeen. Yaa ngi Mame Matar Gueye ko fi wax. Li ma la waxoon ci affaire góor jigéen ñi rek, bis bu ñu yóbboo loi bi ensemble, waa Pastef bañ koo voté, bu boobaa di nga am loo wax, te bu boobaa ñeneen dinañ la ci jàppale, xam ne waa Pastef dañoo bëgg affaire góor jigéen ci réew mi. Waaye yow loi bi demagul ensemble, kenn voté gu ko. Tey bis bu demoon assemblée ñu rejeté ko, wala waa Pastef ya fa am majorité bañ koo voté, boobaa nga am loo wax. Mais et puis kàkkatar mooy, xam nga kan mooy kàkkatar? Ki nga xam ni da doon xas Barthélémy Dias, wax ko fi lu ne, xas Bougane, wax ko fi lu ne, xas Thierno Alassane Sall, wax ko fi lu ne.
Ànd ak Ousmane Sonko, tey mu wëlbatiku di xas Ousmane Sonko, dem ànd ak Barthélémy Dias ak Bougane ak Thierno Alassane Sall ak Amadou Ba. Kooku mooy kàkkatar. Yow ku génn sa waxi démb ak sa waxi tey, xam ne yow yaay kàkkatar. Waaw, ku génn sa waxi démb ak sa waxi tey, xam ne yow yaay kàkkatar.
Man Jamra damay wax chaque fois, ma ni Mame Matar Gueye Jamra. Gis nga, nit da nga am baromètre. Jamra li muy def nii, li muy def nii Jamra. Bu Serigne Touba ñëwaatoon jamono, El Hadj Malick, Baye Niass, Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ñëwaat jamono.
Li ngeen wax fii, vidéo bi ñu def fii rek, info bi mën a expliquer xam ne Mame Matar Gueye moo wax ko. Xam nga dañu toll si jamono boo xam ne wax naa la képp kuy doxal naafiq ci diine l'islam bi, Yàlla dina la weer. Te ñun lu ñu am ci pexe pour weer naafiq yi, dinañ ko def, te duñ ci ragal, donte ñu ngi koy teg ci li ko Yàlla digle. Yaa may dégg, naafiq dañ koy weer. Imam Mame Matar Gueye, ba mu ko xamee ba léegi doxul ci luy doxal l'islam.
Yonent bi dafa ne yéen seen xeet yi.
Jaar naa tout le monde, jox leen seen wàccuwaay. Abdou Karim Gueye ngoog, toujours Abdou Karim Gueye. Su seeni intérêt dajee, mu tagg la, gërëm la. Heure bu demee ba seeni intérêt féewul loo àndatu leen, mu xas la. Dégg ngeen lim yekk Mame Matar Gueye, tàggaat na Mame Matar Gueye. Kon ban Abdou Karim Gueye la ñuy jàpp? Dégg naa ko muy wax ci affaire burok, ah kab yooyu Ousmane Sonko doon sol ak t-shirt yooyu mu doon sol, ñu ngi ci bind burok. Nee na loolu affaire homophobie la, affaire gay la, affaire homosexuel la. Karim Gueye, xanaa yaa ngi door a xam loolu. Yow, jamono yi ko Ousmane Sonko di sol di campagne, mais boobu da nga ko doon apprécier, di ànd ak moom. Léegi nag dem nga bay opposé wu, doonatoo activiste, léegi da ngay opposé wu. Xool nga xool, amatoo loo wax, nga wëlbatiku léegi ni léegi loolu affaire promouvoir góor jigéen la. Ah, yow da nga saaga sax joolaa yi quoi, da nga saaga sax joolaa yi, parce que joolaa yi loolu mooy liggéey jariñu, ñàkk jariñu, toog muy dox. Nga dem ba amatoo loo wax, nga naan jàpp naa ni affaire góor jigéen la. Li lay woon ni gëmoo dara, Karim. Yow ba ko Ousmane Sonko di sol, waral nga koo gëstu ba xam lan la. Mais ñaata at la ko Ousmane Sonko sol, waxoo ci, bàyyi ba bokkut ak Ousmane Sonko gis-gis, génn naan dégg naa sax nee nan ma affaire burok bi affaire góor jigéen la. Lan moo tax ba ko Ousmane Sonko di sol gëstuwoo ko? Joolaa yeeg soose yeeg ñëpp saaga nga leen, parce que ñoom lii seen aada la ak seen cosaan, mooy toog muy dox, jeex na, ñàkk jariñu, liggéey. Nga dëgg ci sa tànk bëgg a diaboliser. Heure boo xëyee da ngay wàcce sa bopp, heure boo xëyee da ngay wàcce sa bopp. Waaw, yàgg bawul dara, nan gën a dem rek. Heure boo xëyee di gën di wàcce sa bopp.
Kii di Cheikh Gueye, di directeur société bi nga xam te moom moo nekk Technologie Consulting Service TCS, ak Mohamed Anas El Bachir Wane, nekkoon directeur des constructions ci ministère de la Justice ci bi nga xam te ni mbir yi mu ngi xew. Ñoom nag daal dinañ leen woo, déglu leen. Bi ñu leen dégloo ba nuppi, ñu placé leen li nga xam te moo nekk mandat de dépôt. Ci boobu lépp dossier la ñu war a déglu ni ki tey ji talaata ki nga xam te ni moom moo nekk Ismaïla Madior Fall, nekkoon fi ministre de la Justice, garde des Sceaux. Moom Ismaïla Madior Fall, tey jii kon dana dem jàkkaarloo ak ñi nga xam te ñoom nekk waa Haute Cour de justice ngir ñu déglu ko, xam lan mu nga xam te ni moom lañ koy toppee ci mbir moomu leen. Ci fàttali nag, li ci dugal turu Ismaïla Madior Fall mooy am na ku ñuy woowee Cheikh Gueye. Cheikh Gueye moom mooy directeur général bu TCS bi ma leen wax sànq. Moom moo ni Ismaïla Madior Fall daf ko doon laaj 250 millions de francs CFA ci ginnaaw bi nga xam te jox nañ ko projet boobu loon ngir moom mu tabax ko. Damay dellusiwaat ci ginnaaw rek, dikkoon nañu ci, mais ñu fàttali leen ni nga xam te noonu la histoire bi demee. Fi nga xam te ni foofu la tribunal Pikine Guédiawaye.
Nee nuyu naa tout le monde, jox leen seen wàccuwaay. Ñoo ko déggandoo, Ismaïla Madior Fall tey wuy ji na. Dégg ngeen li Xalaat TV wax tey bi mu wujjee, lii lañ ko doon toppee. Mais ba mu demee, dañ ko def placé, dañ ko placé sous bracelet électronique. Mais man lenn moo ma ci jaaxal, moom ñoom ñaar lañ doon toppandoo, ñoom moom ñaar lañ doon toppandoo, ñaar ñëpp dañ leen def mandat dépôt. Moom ñu placé ko sous bracelet électronique, assignation à Dakar, maanaam mënta génn Dakar quoi, mënta génn région de Dakar. Mais lan moo tax ñaar ñële, muy Cheikh Gueye ak Mohamed Anas Al Bachir Wane, Cheikh Gueye ak Mohamed Anas Al Bachir Wane, ñoom ñaar ñooñu leen wax ni ñoo ko doon ger. Ñaar ñooñu moom dañ leen a fëgg mandat dépôt, moom ñu defal ko sous bracelet électronique. Waa privilège boobu mu am, lan moo tax mu am ko? Man kay jàpp naa ne ab dossier booy topp ñetti nit, ñaari nit ñi nga fëgg leen mandat dépôt, mais moom dañ ko war na fëgg mandat dépôt ci sama xalaat. Mais yoon nag mooy def liggéeyam, loolu xañ na yoon mooy apprécier.
Waaye àddunaa ngi nii, àdduna looy def rek natt ko ci sa bopp pour ëllëg buñ la ko defee du la metti. Nii la fi defoon, ñu jàpp Waly Diouf Bodiang, jaay ko doole, takkal ko bracelet électronique, jàpp El Malick, jàpp waa Pastef yu bari, takkal leen bracelet électronique. Tey moom mi ko jiite woon takkal nan ko ko. Te moom nag daa def aveu. Moom Ismaïla Madior Fall dafa def aveu, parce que dafa toog ci Maïmouna Ndour Faye, ñëpp di ko dégg, mu ni am na ku ñëw sama place, Cheikh Gueye ñëw na sama place, jox ma 50 millions liquide, ma delloo ko. Am ministre de la justice jiite justice bi ci réew mi yëpp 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 yëpp, nit am sañ-sañ ñu ñëw jox la 50 millions nga delloo ko. Kon mënatoo set ci wàllu corruption. Loolu aveu la. Waaw, aveu nag est la reine des preuves. Aveu moom est la reine des preuves. Aveu moom, nit ku ko def mooy preuve bi gën a wér, kenn mënatu cee teg dara. Te moom nga def. Man nag yaakaar naa ba léegi yaa ngi jàngale. Nan ngay demati ci sa étudiants yi di leen jàngale, di takk bracelet électronique, sa étudiant di xool ni yow dañ lay toppee corruption, donte jugé gun la ba condamné la, mais say étudiant di la xool ni suñ kat suñ professeur bi corruption lañ koy toppee? Waaw, lu doy waar a ngi noonu. Lii nag jurisprudence la boo xam ni li ma ci gën a neex, jurisprudence la boo xam ni dootu fay ba ci ministre yi fi nekk. Képp ku ci def naka sudul noonu, bis boo fi jógee, nii nu def Ismaïla Ba Madior Fall lan lay def. Donte sax man leen ko def kontaanuma ci, bu ma sañaan mandat dépôt lañ koy def, waaye lii ñu ko def, takkal ko bracelet électronique, mënatul a génn Dakar di dem di signé ji, ñoo xam fan la nekk. Ministre yii fi nekk, ku ci def loo wërta def, bis boo daanoo, ni def Ismaïla Madior Fall lan lay def. Moo tax ma ni jurisprudence bu baax la, dina tax ministre yi fi nekk jub, jubal, jubbanti, donte séentuwuñ ci ñoom ak dëngal. Waaye Ismaïla Madior Fall, àddunaa ngi nii. Da nga doon toog ci plateau yi di bonde, di tëb di dal, lu nekk nga koy wax. Tey leer na ma ni say étudiant ñoo xam ne yaa leen formé ci droit ñoo la jugé, te ban lay jugé gàcce lan am. Bu nee boo nee ba say élève di la jugé, ñi la jugé bu doonul say élèves it, say promotionnaire yu mel ni yow ñoo leen jàngal. Te ragal naa sax yaa leen jàngal, ndax nag formé nga ñu bari ci wàllu droit ci réew mi. Boo demee ba ñi nga formé wëlbatiku di la jugé ci wàllu corruption, di la fëgg sous contrôle, sous bracelet électronique, assignation à Dakar, mënatoo génn Dakar, loolu gàcce la.